Waxal sa gaay ni nga ñoo ngi si yoon. Usku usku hey.
Dañu fël rek def buzz.
Waaw, indiwaat xadaru gaynde ngeen buzz yaa yaa.
Rend ay rapport fils ba dem tës.
Kon baal ñu focc tuuti comme tos. Yeah. Ey, focc focc comme tos, baal ma focc focc comme tos. Ey, focc focc comme tos, baal ma focc focc comme tos.
Daal la ci rap pare defal la ndëpp seen carrière bu ñaaw demal wut make up.
Sans capote si kàpp lay këpp salaat sa mel ni job fal mbëkk. Wexte ey wexte ey wexte wexte.
Dañu maanaram ni ndoxalee bu projet bu génn naaj teg ci tegu pare maa ne fépp mel ni baadu foog sa saalu si même boo de daaju.
Diggante pot ak maatu ku ci dugal baaraam yaa ko tay li ñu ko sóor jongante yaa ak ball yaawu tay xewi ni zadida ajaboka di nga ñu
Taal seen gem def ci kaanek asib à part ñun seen gem day gasi.
Sa échec mooy xeeñ kon fils day nga fi rey leen teg li tànk naan ko.
Waa tembe ci kaw semba ci suuf ragalu lëndëm rek dañu xuus ñu nekk yenn benn sa xol lañu bënn ku fi dugg génn di nga ti ci génn talaa la ñu denc jàmm doo ko fekkee wala def la dégg xalit la ñu béegee fokki
Fës si diis mel ni Messi fils da ngay guma si xel même boo naanee kiis. Fils de pute tel père tel fils nen golo ñaawat bàyyi bu doon duróol si man munoo ma um boo may juutu sax ma la rof ni nga baaraamu middle fin du dox si leer lu muy doy toos li may joba set rek ñu noon maa kii du nit.
Dañu fël rek def buzz.
Waa indiwaat xadaru gaynde ngeen buzz yaa yaa.
Rend ay rapport fils ba dem tës.
Waa kon baal ñu focc tuuti comme tos. Yeah.
Kon gaynde damay job lu bëri fils ba yëngal kër yi baax mel ni mbëri doole bala tëni doon la bal nga tëri pare jogi leen di ndëri ba nax ma ñu waari di tegu ci taali bi yokku level bi ba bari ma fi dàqarab loolu du deñ bur ba wal ka yoor ma damel di teeñ waa Black te mi ngi ci yoon ñun xaaruñu kenn ku tardé ñu bala fi ñoo duñu déglu waxi noon fi ñoo ngi ci joob te bàyyi nañ bala gi booy doon ji ma xëy dem ngir bëgg ñu daane te dagg nañ bala gi te rap ba demee ji mu sóoru nekku naa ko juute ko mu la bala gi fokki bitch.
Hey, come on, my nigga. Hey, est-ce que moo ngi cool? What the fuck? Est-ce que moo ngi baax? Laajal sa fan solution di bi saaf tapa seen c'est question délicate may ko mu ñëw ni ko may ko mu temps sama ji sa làmmiñ ngay naan ni bi saab marqué di piqué booy noo def nga paas dugub seen rappeur yi nee leen ñu kaas saaga ñuy tëdd ak sa mère pour demander la pardon ni nga parce que def nañu saal dam lay foog man comme kuy fawali ak ma tere di lalal ma laal rap rek maa leen koo dàkk bamtu waat ko ma leen comme daab raxase asi bekki seeni taat taf nañ ci góomi xool yi tomate seen gémbe ñu tànn te def nañu pap yor carrière bu bees ak talent bu xat woo koy koj ma léegi léegi maa ngi fépp léegi maa ne baaru feegi def fépp tëdd yéene jéegi jéegi ñooy dëpp dippi roof ruppi jéegi maa ngi bayra bukki yut sa kaw comme yaa si biir biir yi fer naa idit seen géemu rap bi ajaat baari ana ku koy aji boo may tànkal may lakk sa gat fis bits.